Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير من لا شريك له في الملك والحمد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadima ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi di xalifa Maam Mor Jaara borom Cham. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal nag ne tànk yi mu fi ñëw tey tànki nuyoo la ak tànki ziyaar ak tànki ndokkeel ak tànki wan waa kër Cheikh Astou Walo ne mi ngi ñëw ngir ànd ak yéen ci bis bi. Bis bi di bisam, ndax lépp lu ñuy defal borom Saam ci kaw suuf, moom mooy ki ko war a def. Kon lu ci waay def rek, moom nga ko defal. Kon Sëriñ Mbàkke, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu yaak njaboot gi. Bi muy ñëwee mi nga ànd ak rakkam, xam naa gis na ko tudd ca kanam, waaye moo xam nga xam ne mi ngi leen di nuyu yi ak njabootu Cheikh Astou Walo gépp, di leen sant, di leen gërëm. Cant gee ngërëm la nag mu ko di ko daale ci yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp bi. Da nga bokk ci jëwriñ yi nga xam ne danga koo noppal ci lu bari, ndax musula daggal dooñ woo bayut, musula déggit ci lu muy tere. Njabootu Cheikh Astou Walo gi nga jiite it, taxawaay bi rafet lool, ndax kenn musta ci ñëw ci moom di jàmbat wala mu ñëw ci moom di ñaxtu. Te jamono bind na noo xam ne njaboot gi demee nañ noo xam ne lu waay def nu wax ko. Kon sax taxawaay bu rafet ci njaboot gi ak ci kër gi yéeg na ko, mi ngi la ci sant la gërëm. Nee taxawaay boobu it mi ngi ci sant njaboot gi, ndax xam nañu ne ñu nangoo toppee lañu, ñu nangoo wéy ci ndigal lañu. Kon yéen ñi ñëpp mi ngi leen di boole cant googu ngërëm bi, di soññ it nag njabootu borom Saam gépp, ñu xam ne noonu mooy doxin wi gën. Ku war a jiitu jiitu, ñu war a topp topp ci, ndax kat xëy na jamono coow mën naa bari, yëngu mën naa bari, waaye lépp lu ñu dégg nga yëngu, lu man di doon it luy sagal kër gi ak luy bañ ku ko xeeb ak ku ko suufee rek lay doon. Kon loolu xam na ko baax baax, mi ngi la ci sant baax, di la ci gërëm, di leen xamal ne jëm ji ngeen defal bis bi it nag ku ko mat a defal la mu Cheikh Astou Walo, ndax fi mu féete woon borom Saam, féete woon ko lislaam, ba kenn mëntu tudd, kenn mëntu tudd njabootu borom Saam ak liggéey borom Saam te boolewu ko ci. Kon bu ngeen dikkee di ko jëmmal tey, yéen ngi def lu mat a def. Mi ngi leen ci ñaanal bépp jéego boo xam ne jëf nañ ko ci, bépp xaraf wuñ ci jàng, bépp ñam wuñ fi lale, yool ba yàlla na ko Yàlla jot Cheikh Astou Walo Mbacké ak kilifaam yi mu fekk ak ñam ña ko fekk ñëpp. Di leen ñaanal yéen ñi ko taxaw it, Ngeen yàgg koo taxawee te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Nee na moom daal ay tànkam mooy tànki nemmeeku rek, ndax xam na ne li ko waral lépp ci dëkk bi yéen a ngi ci. Ma nga Mbàkke, waaye nag xelam dal na, xolam sedd na, ndax wóor na ko li ngeen war a nekk rek ngeen war a nekk. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te di leen dénkaat njaboot gi, te di leen soññaat ci yi ci kanam. Mi ngi bëgg a door tàmbali ab liggéeyam, te ginnaaw Yàlla yéen la ci jiital, ndax yéen ak njabootam. Li mu fas yéene daal mooy lépp lu muy def mu ngeen xam du ci umpalante ngeen dara, lépp lu muy wax it du ci réeroog yéen. Kon nag lépp a ngi seen loxo, ñu laxasaayuwaat ci kanam. Keroog Mbàkke daje bañ fa daje woon, liñ fa bokkoon tënk yëpp dégg ngeen ko, jiitulu ci kenn nag bàyyi leen, yàggat yéen juru yéen njaboot gi. Kon mi ngi ciy soññwaat bu baax a baax, ñu bokk ci góorgóorluwaat, bokk laxasaayuwaat ba mag ñi fi jiitu woon lépp lu ñu liggéeyoon ci kër gi rek ngeen ñaanal ko te jàppale ko, mu fas yéene def lu raw loola, ndax loolu mooy yéeneem, loolu mooy pas-pasam. Kon nee na mi ngi sant njaboot gépp, gërëm ñëpp. Kàddu yi nag gënoon na fee gudd, gënoon na fee yaatu, waaye nag dañu ñu tënk ko noonu rek. Waaw, xam naa ni ko sëñ Bassirou waxee moom bi tey, xam naa am na yéene it nemmeeku njaboot gi, fu ñu ne mu teew fa, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci yéeneem ci liggéey kër gi ak yéeneem ci njabootu borom saam gi. Loolu bokk na ci li tax tey mu njëkkee fii tey teew ci bis bi, ànd ak yéen liggéey bi. Bu fa jógee it nag bëgg àgg ca kër ga, bu fu ngeen toll ci liggéey bi rek mu xam ko ànd ko yéen. Loolu daal mooy tànk yi nga xam ne moom lañ kàddu yi nga xam ne ñu ko jot li daal moo doon ay tànkam. Di leen santaat, di leen gërëm, di leen ñaanal bis bi Yàlla nañ ko yàgg taxawee, te lépp lu ci def Yàlla sunu jotale ko kilifa yi ñu koy ñaanal ak Cheikhul Khadim ak borom Sam.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la delloo ab nuyoo, di nuyu suñu kilifa yi nga àndal yëpp, di say rakk, di nuyu njaboot gi teew ci jotaay bi yëpp ak mboolem ku bokk ci njabootu Sëriñ Cheikh Asta Walo te teewoo ci jotaay bi. Di delloo sant suñu borom bu baax tabaraka wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu jaayante ak Serigne Touba, di ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamad Diarra jataay bii nga toog Yàlla na yàgg lool te lépp fees dell ak ndam, ndax sa ndam rek mooy suñu ndam. Soo ko amee rek ñu am luñ bëgg. Saw doxin nag yàgg nañ ko rafetlu, ndax Yàlla boole nañu ci bu yàgg, ndax man mii toog tey 85 laa ñëw Misra, ñu bokk fi nekk ba bis bi tey tàggoowuñ. Suñu dara ump la, waaye sa dara ump ñu. Mboolem koo mos a ne ci kanamam mu féete la kilifteef, liggéey nga ko liggéey bu sell, te yooyu yëpp ñoo ko àndoon ak suñu waajur ya. Kon tey jii boo demee ba toogee jotaay Sëñ Mor Jaara, bàyyi ñu fii ci dëkk bi, nekkal ñu Mbàkke, li nga xam ne sam xel dal na ci nun, fa lillaahi alhamdu. Boo amutoon ñun ñooy manqué lañ war a doon, waaye yow li nga war a def lépp def nga ko. Li ci suñ kanam nag, fas nañ yéene lañ daan def ci say kilifa day yokk waaye du wàññeeku, ndax ñun Sëñ Mor Jaara lañu am. Cër nag kala ko sédd bu soxlaa ci yow war na laa yomb, war nga koo def ak xol bu rafet ak xel mu dal ak bëgg gu mat sëkk. Yooyu yëpp daje na ci loolu incha allah. Parce que yéen daal danañu la gunge ci liggéey bi ba lépp loo war a yenu suñ ko attanee du agsi ci yow incha allah. Loolu mooy suñu pësteef. Di sant nag ci jataay bii lool, ndax bis bii dañoo amul lu dul moom. Kenn ku ne la nga am Serigne Touba la la ko may, da nga koo yëg, da nga ko fonk. Bis bii nag Serigne Cheikh mi ñu koy defal, Baye Serigne da koo tudde woon santal Serigne Cheikh Serigne Touba, santal Serigne Cheikh Serigne Touba. Loolu laa wax ci bis bi. Sabab ba it weesuwul rek jëf ju mag jam defoon ci ndigalul kilifaam Cheikh Mouhamad Diarra, dem fekk Serigne Touba ci yéen, jaayante ak Serigne bi mu nangul ko. Kon bisu fàttali ko la bi ko bàyyi Serigne di sàkku ci Serigne Saliou, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Ba waxee baaga da ko boo bis day bisu murid yëpp te maa ci war a jiitu, Am lu yëkkati jox ko ne ko dañ ma ko defal café suukar. Kon bisu murid yëpp te doomi Serigne Touba ko seere liggéeyam bu barkeel boobee nag moom la ñu fàttali ko rek. Doomam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon te Yàlla dogal ñoom ñëpp ñu feeñe fii ci dëkk bi, muy liggéey bu yaatu, ndax am na fi 22 at yoo xam ne génn ko dem fenn ci ndigalu waajuram ba war a moom Mbàkke rek moo ko fi génne. Kon liggéeyam boobu rek la ñu fàttaliku, di ci ñaanal doom yooyu nga xam ne ñoom la fi amee ñoom ñëpp te ñu liggéey ko liggéey bu yaatu ñoom itam. Di sàkku nga ñaanal ñu leen ba seen tuyaaba fu mu toll di dolliku, seen leer di yokku, te Yàlla taas seen barke. Di bëgg ci jotaay bi bu baax, di sant mboolem nag koo xam ne fekke nga ko ak ku koy gis ak foo ko mën a gisee, ndax lu rëy la ci noonu. Tey jii kilifa guñ mën a am fii ci dëkk bi mu fekk ñu fi, yaa ñu fi gën a ñor, ndax yow la ñu sagoo. Bu fi ñëpp ñëwoon te ñëwoo fi, mën na ñëw wéet, waaye boo xasee ñëw keneen ko manqué yëgatuñ na ñëw na, ñu yëgatuñ na ñëwut. Ñun moom suñ bopp dong lañ bëgg, te suñ bopp mooy yow. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sa taxawaay yàgg, wér gën a yokku, man gën a yokku, Yàlla bàyyi la sama xel, te lépp loo sumb suñ borom defal la ci ndam ci barkeb Serigne Touba. Kàddu yi ñu wax ko ci turu njaboot gépp, di gërëm ñëpp nag, tey sàkku nag nga ñaanalal ñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo tax ñu mën dara, ndax ab sëriñ moom fu mu toog di wax lam def, bu dee lu jag la ay bokki taalibe la ko àndal, bu dee lu néew la ay bokki taalibe la ko àndal. Te fii ñu toog jóguñu fi, te lépp fekk nañu fi ci barkeb sëriñ bi, te defal ñu dara Yàlla nag, defal ñu Sëriñ Tuubaa dara, ay dongo rek lañu, waaye gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ñoom, ba saa buñ jógee fuñ ne ñu fekk ñu fa, lu ne sant ñu def ko, lu ne laaj ñu joxe ko. Kon yéen bokk taalibe yi nga xam ne tam yéen fekkee jotaay bi, ku ci xàmmee wutoon Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla moo nekk ni toog, mooy xalifa Mame Mor Diarra tey, yàgg nun ci dëkk bi lool. Noonu ma ko waxee rek, 85 daal ñun fi la ko fekk, fekk mu dëkk fi bu yàgg, moom mosu koo génn ba tey jii muy Sëriñ Mor Diarra. Kon nag lépp ndigal loo xam ne dégg ngeen ñu jox leen ko, tudd ca baatu Sëriñ Mor Diarra, moom mi moo tax. Ci loolu danañ ci wax lii Sëriñ Jil di wax léegi. Am na sas wu ñu fi yónnee bu yàggut, yëgagu leen ko, waaye na ngeen yëg ne liggéey Mame Mor Diarra bi muy liggéey muy jumaa ja, sas nañu ci 3 millions. Bu ñu waree ba ci suba si lañ ko war a yóbbu incha Allah. Kon fu waay yóbbu na, fu waay dem na ko fa yóbbaale, dañu waajal ko incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رب كريم حفيظ واسع صمد وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا. ذي العلم اليوم سيدا قد يبشرني فرحا وفيدا وروح للدهر سجانا. قدير قهار يا جبار يا خلدي للذي يأخذ أموال مجانا. ناديتك اليوم يا برا علي له شكرا يخجل يا هوتا ومرجانا. أنت العلي العظيم.
Noo ngi fii ci Mesere Maam Balla tey jii tombe ak 4 fan ci weeru mars, ci bis bi ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Asta Walo. Bis bi nag mbooleem jabootug Maam Mor Jaara borom Saam, délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mbàkke Xewar ñëpp agsi nañu. Sëñ Cheikh Jiilee ngi nii toog, buñ ko joxee kàddu gi dinañu leeral kilifa yi nga xam ne ñoo agsi cën tudde leen bis bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi te nu ànd ak ñoom dalal leen. Ni délégation bi demee dana ko leeral, nu maas ñun ñëpp déglu ko. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalul sëriñ bi, sëriñ bu soobe, ñi ngi lay jottali ab nuyoo, di la dalal jàmm yaag mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Mor Bousso Xureeja.
Ko jot ñëpp dégg ko.
Ànd bi ngeen ànd ñëw fii tey fi kanamam, fekk ko fi muy jëmi sëriñ Cheikh Asta Walo, mu nekk fi mboolem moo njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo gépp itam, mu di la dalal jàmm. Mboolem moo njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo gi mu bokkal sëriñ Cheikh Asta Walo gépp ñi ngi ànd di la dalal jàmm, di la wax na itam Bis bii nga xam ne mooy bis bi ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Asta Walo, tudde ko sunu maam Serigne Mor Bousso Khourédia, di ko ci fàttalikuwaale. Bi mu yónnee ci yow wax la ne dafa bëggoon ren jii ñu tudde ko Serigne Mor Bousso, kàddu ya nga yëkkati woon moom nga firndeelaat nii rek. Ndaw yam yónni woon ba tegoon na ca ne leen Serigne Bousso bi nag na xam ne maak moom ñoo bokk Serigne Mor Bousso, kon lu may defal Serigne Cheikh Asta Walo war naa caa mën a boole Serigne Mor Bousso ngir fàttaliku la nga xam ne loolu leen Yàlla boole woon. Mu ne nag bu ci toggoo benn coono, bu bis ba agsee sax bu la neexee mën ngaa bañ a ñëw, waaye nag ginnaaw yaay jëmmi Serigne Mor Bousso, lépp lu muy def di ko ci tudd rek dana la ko yëgal. Loolu rek moo nekkoon jubluwaay bi. Waaye nii nga ci doxee wane nga ne itam Serigne Cheikh Asta Walo mooy sa maam, ni nga def Serigne Mor Bousso noonu nga def Serigne Cheikh Asta Walo, ndax ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Serigne Mor Bousso bàyyi woo kenn, ñëpp a ñëw. Bari na ñoo xam ne sax gis naa leen fi te Yàlla xam ne kenn xamut kañ laa leen gëj a gis, nga xam ne demee na kon loolu rek jaroon na bis bi ñu tudde ko Serigne Mor Bousso. Serigne bi nag mi ngi wax ne mboolem ñi bokkal Serigne Cheikh Asta Walo ñi ngi maase di la sant, di am mbégte ci nii nga ñëwee, di wax ne ginnaaw am na jataay boo xam ne waxtaane ñaari kilifa yooyu rek a ko tax a jóg, da leen di dalal jàmm ci ni ngeen di door a ak seen yi yaa ak mboolem sa njaboot bopp gi nga àndal ak sa rakki bopp yi nga bokkal Serigne Bassirou Sam ak ñi nga xam ne yéen a bokk Serigne Mor Bousso ak mboolem taalibe yi nga xam ne ci kër gi lañ aju, ba ci sax lenn ci njabootu Serigne Bara Khourédia ñi ngi ci. Nee na ñi ngi leen di dalal jàmm, di bég ci nii ngeen ñëwee, di digle nag ne nañ leen yóbbu ca dal ba ngeen dallu, bu ca kanamee buñ sëlmalee tàkkusaan mën a ñëw fii fi nga xam ne nag fi la ñu war a wax fàttali ko suñ ñaari kilifa yooyu. Bu boobaa lépp luñ fa war a leeral ci ay waxtaan def na ko leeral bu soob Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ñaan yal na Yàlla yàggal la ci kanam njaboot gi ci barkeb sa waajur wu baax wa ak barkeb Maam Mor Jaara borom saam sa maam. Bi nga agsee nag ci sa dëkku bopp bii, sëriñ bi dalal la, nga ànd ak délégation bii nga àndal, nga xam ni tey jii wane na ni tey jii bis bii kat bisub sëñ Mor Bousso la. Wane na ni tey jii sëriñ Cheikh Asta Walo ak sëñ Mor Bousso la ñu bokk, muy Maam Mor Jaara borom saam. Ginnaaw bi nga agsee ba noppi nag, teraanga yii nu jàkkaar lool gan ñi rek moo ko tax a jóg. Teraanga yii nag lii nu ci jàkkaar lool lenn la ci lu nu wone mu représenté li mu war a àndal lépp. Incha Allahu rabbi fas nañ yéene tey dëkk bii képp ku fi dëkk ak ku dëkk ci tund wi, teraanga ji waxuma délégation waaye mu law ba àgg ci ñoom. Loolee nag teg gi nga teg fii sa tànk wone na ni tey njabootu Maam Mor Jaara borom saam am nañu mbégte, lañ doon séentu ca mag ña lanu séqoon ci ay wëllëre ak rafetal lépp Mbàkke tey feeñ na tey jii. Noo ngi lay dalal ak jàmm ak gan ñi nga àndal ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
جهلا وخسرانا فتاه خبير عن من يري عجبا يا خير هاد هدى همرا وخيرانا نلت الكريم الذي يغني بكم أبدا وعنه آمن في توبى خطانا نلت الكريم الذي في البر كرمني والبحر إذ ساقني بالفيل قرآنا لو كتابي يوم.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, tey ñaan sun borom mu boole nu jéggal. Ginnaaw bu nu siyaaree sëñ bii toog, muy jataay boo xam ni daf nuy fàttali jataay bu yàgg, muy jataay ba sunu wayjur wi doon liggéey ci dëkk bii, jataayoon ak ku tedd ci njaareem, wayjuram wa sëriñ wayjuram wa faban ko teg ci loxol Seexul Xadiim, mu jël ko teg ko ci loxol Seex Asta Walo. Loolee di Pastef boo xam ni Yàlla rek moo xam lam ca jublu. Mu ànd nag moom nag ñëw fii ci dëkk bii di Misra di fi liggéeyal Yàlla ba ab liggéeyam noppi, sëriñ bi àndaat ak moom ba dellu fekkwaat sëriñ bi njaareem, ni ko Mamadou mii day Mbàkke yaa ma ko joxoon, sa borom dogal na noppi naa ci moom. Mu ne ko bi nga noppee ci moom de laa noppi ci moom man mii.
Yàlla mi nu boole bind noppi ci moom, Moustapha mi tax ñu bind ni noppi ci moom. Kon lim doon wut am na ko. Yeneen i wax nag topp ci yoo xaye du wax yu ñuy tasaare, waaye yu xóot la, yu diis, ñoom ñoo xam ñoom nañ ko doon waxantee. Waaye jataay boobee nag nu di ca yeesal sunu jataay bii ci barke Sëñ Touba, mooy jataay bu yees peq nu yeesalaat ci sunu njébbal ci sëriñ bi, na ko sëriñ bi defe woon, yëkkati loxoom teg ci loxol Seex Asta Waalo. Loola nu it nu yeesalaat sunu njébbal ci sëriñ bii toog tey di Seex Asta Waalo. Noo ngi yeesalaat sunu mbir ci moom, tey ñaan jataay bi wotti jataay boobee ci barke Sëñ Touba. Jataay bi it yàlla na yàgg lool te ànd ak barke. Bépp jataay boo xam ne jataayu murit la, la jataay la yell ci jataay booba, yàlla na ko sa borom defal ci jataay bii ci barke Sëñ Touba. Sëñ bi jataayam bi yàlla na yàgg, koo ko yéene yàlla na nga ko bokk ak moom ci barkeb Seex, ci barkeb Sëñ Touba, barkeb sëñ Seex Asta Waalo. Sëñ Mbàkke wax ni moom de munta ñëw, waaye kon nun man ak moom ak ñi nga xam ne noo bokk baay ak ay jarbaatam, lenn ci ñoom, ñoom ñoo ñëw feddali si kóllëre googa ci barke bis bi ngir gàtt gu mu gàtt, ndax barki démb rek la jot ci leetar bi, waaye bi mu ci jotee am na pas-pasu defe ko nam ko waxantee woon ak yow, mooy la nga ko ne woon lu xewati ci kër gi danaa fexe ba nga yëg ko nu bokk ko. Loolee mu ne moom ba mu ko yëgee li muy gàtt gàtt daal na ko yëgal ñi mu ko séqal, nun ñii la yebal nu ñëw teew fi, teewal ko fi, teewaale fi njaboot sëñ Moodu gépp ci barke sëñ Touba. Mu wax ni kon moom mi ngi jëlaat sama jëmm di ko joxaat sa jëmm ngir Seex Asta Waalo, ndax ñoom day waa Mbusoobe la ñuy siyaare, waaye nag man mii man maa féete ci kër Seex Asta Waalo. Mu ne kon man maay mottali kóllëre ga sëriñ bi fasalan Seex Asta Waalo ak sëñ Moodu. Mu ne kon sama jëmm ji moo koy mottali. Mu ne kon yàlla nañu Yàlla boole mottali ci barke sëñ Touba. Mbayam ca Mbusoobe yàlla na rafet, waaye sun mbay ci Mbàkke yàlla na rafet. Sun yaari mbayoo yàlla na ko Yàlla boole nangu ci barkeb Seexul Xadim. Ba ëmb ba ko sëñ bi ëmbalan, bu demee fa kanam bu ko tekkee mu mën caa tedd, mën caa terle, nu mën cee tedd, mën cee terle, nga mën caa tedd, mën cee terle ci barke sëñ Touba ak koo ko yéene. Jataay bi Mbàkke yàlla na yegg, yàlla na yàgg lool, te ànd ak barke lool, ànd ak tawfeex lool. Yàlla bu sëñ taani am wàll ci barke sëñ Touba, barkeb sëñ Moodu mi doon liggéey ci biir dëkk ba ànd ak sëriñ bi, jot ngërëmam, yóbbaale ngërëm la. Noo ngi jéggulu nag ci kàddu yi ngir danoo munta wax ci biir mbooloo, waaye nag lu ci des ci nun la. Moom nag ku ne xam na ni ay kàddoom yu jot la yu mat. Mu ni mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, waamew sëñ Touba bi yàlla na sébbi ci sa kaw diir bu yàgg te mu ànd ak wér. Yaa képp koo bokkal Seex Asta Waalo ak képp koo bokkal Seexul Xadim. Jasaakumullahu anna wa xayral jasaay. Jërëjëf.
Sëriñ Fallou, sëñ Fallou Thioune.
Waaw, sëriñ Fallou Thioune.
Yaa bokk yi nga àndal.
Yaag bokk yi nga xam ne yéen a ànd.
Ñëw fii ci ndigalul Baye Mbàkke.
Ñëw fii ci ndigalul Baye Mbàkke.
Ngir feddali si kóllëre googu nga wax.
Ngir feddali si kóllëre gi nga xam ne wax nga ko.
Muy ndénkaanu Sëriñ Touba.
Muy ndénkaanu Sëriñ Touba.
Ci sëriñ Modou Thioune.
Ci sëriñ Modou Thioune.
Joxoon ko Seex Asta Waalo.
Joxoon ko sëriñ Seex Asta Waalo.
Feddal nañ ko bu yàggut.
Feddal nañ ko bu yàggut mu ne.
Daje fi ab daje ci këram Baye Mbàkke.
Daje fi ab kër, am ndaje ci këram Baye Mbàkke.
Moom mi xalifa bi.
Moom mi xalifa bi.
Mi ngi ñaan suñu borom guddalu fanam.
Mi ngi ñaan suñu borom guddal fanam.
Defal ko ak wér.
Defal ko ak wér mu ne.
Defal ko njaboot gi.
Defal ko mboolem njaboot gi.
Ba liñ yéenente.
Ba liñ yéenente.
Ñu àggale ci lu bari.
Ñu àggale ci lu bari.
Te bàyyi fi ñu ñu àggaleel.
Te bàyyi fi ñuy àggaleel.
Ci barke Serigne Touba.
Ci barkeb Serigne Touba.
Di leen santaat bu baax.
Mu ne mu ngi leen santaan bu baax nag.
Di leen yóbbante ab nuyoo ci moom.
Di leen yóbbante am nuyoo ci moom.
Di ko jaarale ci yow ak ñi nga àndal.
Di ko jaarale ci yow ak ñi nga àndal.
Di wax ne suñu xol sedd na guyu.
Di wax ne suñu xol sedd na guyu.
Ci doxin wi.
Ci doxin wi.
Ndax la mu waxoon rek la def.
Ndax la mu waxoon rek mu ne moom la def.
Dafa waxoon lépp lu xewete Seex Asta Waalo.
Dafa waxoon ne lépp loo xam ne dafa xew ci sëñ Seex Asta Waalo.
Bëgg na koo yëg.
Bëgg na koo yëg.
Ba mën caa feeñal yéeneem.
Ba mën caa feeñal yéeneem.
Mook bokk yi.
Mook bokk yi.
Moo taxoon keroog ca jataay ba.
Mu ne moo taxoon keroog ca jataay ba.
Ma wax ko ko.
Ma wax ko ko.
Bis bii.
Bis bii.
Ne ko nag danañ ko firndeel.
Na ko danañ ko firndeel.
Xëy na ñu doon defar leetar yi.
Xëy na ñu doon defar leetar yi mu ne.
Ñoo yeex a noppi.
Ñoo yeex a noppi.
Mooy yeex a jot gi ab leetar.
Mooy yeex a jot gi ab leetar.
Waaye ñun daal liñ fas yéene.
Mu ne waaye ñun liñ fas yéene.
Feek ñuy fekk mag ña.
Feek ñuy fekki mag ña.
Yàlla na yeex te ànd ak ngërëm.
Yàlla na yeex te ànd ak ngërëm.
Lépp lu ngeen nekk.
Yépp lu ngeen nekk.
Danañ ci ànd ak yéen.
Danañ ci ànd ak yéen.
Ndax day boole goo xam ne.
Ni mu ne day boole goo xam ne.
Du ñun.
Du ñun.
Du yéen.
Du yéen.
Sëriñ bi la.
Sëriñ bi la.
Mu jël njabootam.
Mu jël njabootam.
Dénk ko njabootam.
Dénk njabootam.
Kon loola.
Kon loola.
Ñun ñu ko séq.
Ñun ñu ko seq.
War nañoo sant Yàlla.
War nañoo sant Yàlla.
Bi ñu mayee tawfeex yi.
Bi ñu mayee tawfeex yi.
Ñu toog.
Ñu toog.
Bay fàttali ko jotaay ba.
Bay fàttali ko jotaay ba.
Di ko defar.
Di ko defar.
Tey ñaan mu yàgg lool.
Tey ñaan mu yàgg lool mu ne.
Ndax wóor nañu ne.
Ndax wóor nañu ne.
Ngëneel rek lay jur.
Ngëneel rek lay jur.
Tawfeex rek lay jur.
Tawfeex rek lay jur.
Ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lay jur.
Ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lay jur.
Yooyu nag ku ko am.
Yooyu nag ku ko am.
Sa xol dana sedd.
Sa xol dana sedd.
Sa xel dana dal.
Sa xel dana dal.
Kon dal leen a jàmm.
Mu ne kon dal leen a jàmm.
Ñëw ngeen seen bis.
Ñëw ngeen seen bis.
Ñëw ngeen seen kër.
Ñëw ngeen seen kër.
Gi nga xam ne.
Gi nga xam ne.
Fa la waajur wa doon liggéeyee.
Fa la waajur wa doon liggéeyee.
Ba am ngërëmal Yàlla.
Ba am ngërëmal Yàlla.
Loolu nag foo ko amee.
Loolu nag foo ko amee.
Barab boo ko amee.
Barab boo ko amee.
Yemut ak benn garab benn barab ci yow.
Yemut ak benn barab ci yow mu ne.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Fa nga amee ngërëmal Yàlla.
Fa nga amee ngërëmal Yàlla.
Moo gën ci yow fu ne.
Moo gën ci yow fu ne.
Danañ ci dugal foofu ay kàddu yu gàtt.
Mooy danañ fa dugal foofu ay kàddu yu gàtt nag.
Kàddu yu soññee la.
Kàddu yu soññee la.
Sëriñ Moodu.
Sëriñ Moodu.
Ni meloon ci sëriñ Cheikh Asta Walo.
Ni mu meloon ci sëriñ Cheikh Asta Walo.
Suñ borom defal ko ci tawfeex.
Suñ borom defal ko ci tawfeex.
Mu amee ngërëmal Yàlla fii ci Mesere.
Mu amee ngërëmal Yàlla fii ci Mesere mu ne.
Ci loxoy sëriñ Cheikh Asta Walo.
Ci loxoy sëriñ Cheikh Asta Walo.
Ba mu demee ci sëriñ Xaadimu Rasuul.
Ba mu demee ci Xaadimu Rasuul.
Mu seere kàddu yooyu mu seere.
Mu seere kàddu yooyu mu seere.
Barab bi.
Barab bi.
Ñu ngi toll ci.
Ñu ngi toll ci.
Di ko yàkkali.
Di ko yàkkali.
Dañ sàkku ci yéen.
Dañ sàkku ci yéen mu ne.
Danañ sàkku ci yéen.
Danañ sàkku ci yéen.
Ñu wut fi kër Serigne Modou Thioune.
Ñu wut fi kër Serigne Modou Thioune.
Ngeen dundal si ko.
Ngeen dundal si ko.
Loolu moom sàkk naa ko ci yéen.
Yow mu ne loolu sëriñ bi sàkku na ko ci yéen.
Bu ngeen ko nangoo rek.
Bu ngeen ko nangoo rek.
Bu soobee Sëriñ Tuubaa.
Bu soobee Sëriñ Tuubaa.
Dinaa ko jëmmal.
Dinaa ko jëmmal.
Incha allah.
Incha allah.
Ñu ngi sant ñëpp.
Waaw, mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Njaboot gi it.
Njaboot gi it.
Ku ci amagul kër.
Ku ci amagul kër.
Te xelam nekk ci dëkk si fii.
Te xelam nekk ci dëkk fii Mesere.
Na ñëw.
Na ñëw.
Dana am fu mu dëkk incha Jërë ngeen jëf.
Dana am fu mu dëkk incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey jii nag ñu ngi fii ci màggal gi nga xam ne, wala bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku Serigne Cheikh Asta Walo Mbacké moom Serigne Maam Mor Soxna Jaara. Ñu ñëwoon tey fii fekk fi njabootu Serigne Mbacké Fadiama mi nga xam ne mooy taawu Serigne Cheikh Asta Walo, ci këram kii ci doomam di Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ñëwoon fi fekkoon fi délégation waa kër Serigne Abdoulahi Mbacké Yàllaay buur mi nga xam ne mooy bàyyi ko ba mu yàggul, nekk bokkoon ci xalifa Serigne Maam Mor moom Soxna Jaara, ci teewaayu xalifaam Sëriñ Maam Sëriñ Mourtada Mbacké moom ñu gën koo xam ne suñu taala, mu teew fi ànd ak njaboot gi yëpp. Kon moom lañ jox kàddu gi rek Mbacké, bisimilah, incha allah.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant ki na mu luur moom mu di Cheikh Serigne Touba, di jaarale cant gi ci Serigne Mor Diarra mi nga xam ne tey mooy suñu buntu Serigne Touba. Yàlla dogal nag tey ñu dikk ci pàkk bii di pàkkub Serigne Mbacke Fadiama. Ñu am ci mbégte lool, mbégte moo xam ne kii nu seet say di Cheikh Abdou, mbégte moomu jiitu nu ko, ndax man daanaka bàyyi Serigne Mbacke Fadiama laa njëkk a xam muy pàkk bi nu toog tey. Bari na pàkk yu mu jur fii, mu doonoon jëmm ju lewet, jëmm ju baax, jëmm ju yaatu, ku xajo woon ñëpp, koo xam ne ñun buñ ko masaa dikk, buñ ko fekkee toog fi moom dañuy mel ne sax ay sët ak doom, ndax baax mënut a weesu yor sa daamar ñëw ba Touba wala nga war a dem Mesere, dikk ba ci gaaras bi taxaw ne diw demal seet ci gaaras bi ku la gën a yee ci oto bi, daal di yëkkati paas jox la nga dem ci tali bi fekk la gën a yee ci oto bi mu dikk dugg ci oto bi. Baye Serigne amutoon guddi, amutoon bëccëg, loo ko fekk rek yaa ko moom. Kon tey li tax ma ne pàkk bi bari na pàkk yu mujj tey ci dëkk bi, loolu mooy seede si ñun ñëpp fi lañ daan toog. Ak baaxamit àggoon na ci daana wax ne daan toog mu yàgg rek mu woo mbokk mi dëkk Mesere yëpp, sëñ Abdou Yàllaay Buur, sëñ Cheikh Mesere, sëñ Modou Mbacke ak ñi mbokkaloon dëkk yëpp ba ci sëñ Bas, togg añ bu baax, nu añ ba noppi mu ne leen xam naa ne leer na ma ne añ bi ma leen toggal tey gënuma leen ko am, waaye xam nga lu ma ci jubloo defarug bokk. Baye Serigne ku ko xam ci loolu nga ko xam. Kon nag dañoo wax ne lu juddoo cim tan bu nawul jaaxali bokkam. Kon jëmmi Cheikh Abdou Mbacke mi ñu fekk tey jii nii rek la war a mën a mel. Muy jëmm joo xam ne nag Sama waajur du dul waxantu ndax day mag, te dafa wax ne moom li mu am ci Cheikh Asta Walo amu ko ci feneen, ndax dafa maa waxal ci làmmiñu boppam ne ma sëñ Maxtaar Mbàkke Gàlle moo ko njëkk a teg alliwo ci tànkam, ne ko neel baa, mu ne baa. Waaye nee na daara jooju amu fa woon lu mat weer wu mat, mu jóge fa ñëw ci loxoy Cheikh Asta Walo. Nee na Cheikh Asta Walo li mu ci am it kenn amu ko ci, ndax Yàlla dogal na bis bi mu nelawee moom ñoo bokk fanaan ci kër gi. Kon sëñ bi li mu xam Cheikh Asta Walo kenn xamu ko. Ba tax na ñaari kër yooyu tey, muy kër sëñ Mor Soxna ak kër Cheikh Asta Walo, mel na noo xam ne ci biir bokk sëñ Mor Jaara bari ñu ko ci bokkal. Cheikh Abdou mii nag, liñ koy ñaanal Mbàkke rek mooy fan wu gudd lool, te buñ ko ñaanee dana dal, ndax danoo fekk suñu waa ji di ko gërëm. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, dañ daan joxe addiye di ko laaj, mu joxe ci sas wu mag wa, waaye teew da ko warloon addiye joo xam ne at mu ne lim lay doon di ki indil ko boppam, toog fa sëriñ bi. Bis sëñ bi woo ma ne ma ne Cheikh Abdou mii, mu ne ma ah, doy na waar de. Mu ne moom de dama laa waxul yar bi, waxuma la teggin yi, waxuma la sutur gi, sutura si, waaye li gën a jafe dafa ne ci moom, muy tabee ci daraja. Te sëñ bi ku ne xam du waxantu. Kon nag nii mu mel rek la mel. Kon nag Mbàkke, li ñu koy ñaanal ci bisu maamam bii, te mu wóor ne buñ ko ñaanal dana dal, fan wu gudd rek nag. Bu fan yu guddee, lu war dikk rek dina dikk. Bu fan yu guddee daal, lu war dikk rek dina dikk, te leer na noo ngi koy ñaanal fan wu gudd. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax ci bis bi, di la sargal ci bis bi, di la xam ne noo yéen noo ko bokk. Ni ma ko waxee léegi rek, sëñ Abdou Yàllaay bu dafa xamul ku sëñ Cheikh Asta Walo, nelaw moo ko tàqale ak moom. Nee na ginnaaw bu mu nelawee nag la fa soog a jóge dem ci sëñ Baara Xuréji. Te sëñ Abdou Yàllaay bu nag, wax dëgg Yàlla, ab cëram sëñ Mor Jaara kenn dootu ko natable, ndax yóbbu na kër gi foo xam ne wax dëgg Yàlla histoire mu bind ko du dootu far. Kon nag kooku ku ko yar mu yor sa jikko, kon bu ñu dee def bisam dañ caa war a teew. Moo tax ma jóg ànd ak sëriñ Moussa Mbacke mi sama rek, fekk sama rak Cheikh Abdou ak sëñ Modou Bousso ñoom ñi, sëñ Xaadim Bousso ñoom, ñun ñëpp ñu àndandoo dikk di sargal sëriñ bi. Sëriñ bi daal wax ji gudd gàtt mooy dañuy ñaan rek fan wu gudd. Seede ya nga xam ne sëriñ bi daana ko seede ci yow, te mu wóor mën a seede wu ko bakkan, loo jëf la ci moom, loolee nga xam daal xol bu set yàlla na nga ko añee.
Aoudu billahi mina shaytaani rajiim. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyuwaate, ñu ngi fii ba tey ci kër Cheikh Abdou Lahad moom Sëriñ Mbàkke Fadiama. Fekkoon ko ci bis bi ngir ziyaare ko, mu jàlle ay kàddu yoo xam ne nii day jëm ci njaboot gi ak ci mbokku taalibe bi. Kon sëñ bi, bisimilah, ñu jox la kàddu gi rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp yi ñuy teewlu ak mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax itam ci bis bu tedd bu mag bi nga xam ne moo nu fi dajale, ñu di ko defal jëmm ju tedd, Sëriñ Seex Asta Walo, di kenn ci njabootuk borom saam, Maam Moor moom Soxna Jaara. Muy koo xam ne nag tànneef la ci tànneef yi, ndax day koo xam ne ci ñi Sëriñ Tuubaa tànnoon la, ci li mu gën a bëgg, li nga xam ne mooy léppam, muy Alquranul Karim. Mu bokk ci ñi mu tànnoon, sësale leen ci boppam, di leen liggéeyloo ci téereem bu tedd bii, ba defal leen ci loo xam ne àdduna sépp teg nañ seen bët. Te yaakaar naa kon sëriñ bi sédd na ko cër boo xam ne ñëwu ci kenn, ndax ku xam diggante Sëriñ Tuubaa ak Alquran, kum ci tànn rek, kooku sëriñ bi moom yemale wala ak lenn. Te moom waajuram sëriñ Maam Moor moom Soxna Jaara moo ko jébbaloon sëriñ bi. Jotoon na faa nekk, liggéeyal ko, bindal ko alxuraan lu bari, moom mu liggéeyloo ko ci li ko gën a ñor, ba ci waar wu yaatu. Kon nag muy koo xam ne daal bisam ku ci teew, sa njort war naa rafet, sa xel war naa dal, da nga xam ne loo ci taataan ci aw yiw rek, bu soobee Yàlla da nga ko jot, ba jot ci lu kawe sa njort sax. Ñu ci siyaare bu baax nag xalifa borom saam, Serigne Cheikh moom Serigne Ismaahil, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, ànd ak wér, mu eggali yéenam baax ci tool bi. Di ci teg itam ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Asta Walo, muy Serigne Mbacke moom Serigne Guédé, sant bu baax moom it ci taxawaayam bu rafet ci lépp loo xam ne rek luy jëmale liggéey bi kanam la. Di wax itam ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacke Fadiama, te kàddu yi ma di ko yëkkati ci ndigalam aw ci aw turam, guddee na fi biig, may jotal kàddu yi ci aw turam baax, di sant ñëpp nag, mboolem ko teew rek ñu ngi lay sant, ñaan suñu borom boole ñu nangul. Di sant itam yéen ñi nga xam ne yéen a yaatal liggéey bi, muy yéen ñi nga xam ne yéen a ci jiitu di waa Missirah TV, liggéey liggéey bu rafet. Waaye ne leer na ki leen ki ngeen di liggéeyal doon fàtte incha allah, ak Benno ak 24 heures, 24 info ak Rafah TV yëpp nag ñu ngi leen sant bu baax a baax, ñaan suñu borom gën leen a defal tawféex ak taysiir ci seenub liggéey. Di xam ne daal waxtu ko mayewut, waaye moom liñ mën a wax ci moom du jeex. Tànneef la daal, tànneef yi sëriñ bi la. Ku nekk ci diggante borom saam, sëriñ Touba, sëriñ bu soobe, yaakaar naa ci la doon tànneef yam ci wàllug xasab, ci wàllug nasab. Xasab itam ñi jamononteeg moom seere nañ ci moom, mbooleem makaarim axlaaq yëpp daje woon na ci moom. Kon nag yàlla nañu yàlla taas ci barkeem bu baax a baax a baax a baax, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem bu baax a baax a baax, ñu yàgg ko teewe ak yokkute bu baax a baax a baax a baax. Ñoo xam ne daal bis daal gënu koo màgg ci yoonu murit, bis daal gënu ko yàgg màgg ci yoonu murit. Waaw, ginnaaw dañ leen di taaxeerlu ci yeneen barab, dañ koy tënk foofu rek. Bu soobee Yàlla mën naa am ñu amaat occasion gën koo yaatal incha allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat bu baax. Comme ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo woon di wéyee suba ak léegi, ñu ñëwaat fii di wër ci njaboot Sëriñ Cheikh Asta Walo yi. Tey ñu ngi fii ci kenn ci njaboot gi di Serigne Fallou Mbacké imam, moom Serigne Guédé, moom Serigne Cheikh Asta Walo. Kon Serigne bi lañ fekk si woon fii ak mbokk taalibe yëpp, mbokk boppam yëpp. Ci biir loolu ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu gën a soññewaat incha allah. Bisimilah.
Salaam. Baat bi nag xaw naa dee. Ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, sant suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuuba, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Asta Walo, suñu borom may ko mu yàgg ci kanam njaboot yi, te naa léegi yéen yëpp mu àggale ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di am mbégte lool ci bis bi, di am mbégte lool itam ci wuy si gi nga xam ne nit ñi wuy si nañ ko, mu doon ab soññ ñun, ñu di ci sant Yàlla itam bu baax a baax, ndax fàttaliku manees na ko def fu ne, manees na koo defee nu ne, ñaan itam kasaalika naka noonu. Waaye nag buñ ko wootee ngir bëgg mu gën a yaatu, nit ñi itam dégg loolu, wuy si woote bi, kon nañ ci sant Yàlla bu baax a baax, sant ci Sëriñ Tuubaa, di ñaan lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu, jottale tuyaaba ci mboolem maam ak wayjur yi nga xam ne ñoom lañ ciy fàttaliku ak di leen ci ñaanal, te ñi ko doon taxawee itam suñu borom dolli leen wér, dolli leen xéewal, dolli leen kàttan, ba ñu mën gën koo man ba yóbbu ko foo xam ne day kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa kàddu gi du mën a gudd ndax baat bi da ko mayewut, waaye rek sant nañ, sant nañ bu baax a baax. Ndaw ñaan Yàlla defaat at yu bëree bëri ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.